Te boo seetloo ba seetlu liy xew ci réew mi, c'est trop, c'est trop. Li fiy dee léegi kenn xamul na mu toll, li fiy tawat jàngoro léegi kenn xamul na mu toll. Te Yàllaa ko dogal, waaye ñoom seen loxo génn ci. Xamuloon am na ci ñoo xam ni ay tooñkat lañu yu la kenn mënul nettali. Dañ lay lëjal ba dangay reyanteeg ñoom, na sëñ Babacar defante woon ak ñoom ca Ndar.
Déstabilisation yi yëpp ngay dégg, affarit yi ñooy ñi nga xam ne ñooy instigateurs yi ñoom.
Affarit yi détourné nit ñi, nit di dawal ba yàgg rek jëm sa kaw. Te lu ci dangereux, bu doon dañuy wax accident rek, mais li ci perte ci ay bakkan a bare, kenn xamul na mu toll. Affaire yi di ñooy xeex.
Seen caay-caay moo leen xiir ci Sénégal fi mu nekk. Ñu ngi fi fees del. Afarit yaa ngi fi fees dell dell dell, di provoquer accident yi, di fas ci sikkim yi, di taal kër yi.
Yii ci réew mi yëpp ñoom la. Dañuy fekk ni détourné la ka nga àndal nga rey ko, ñu ni criminalité bi nangam nangam wax, ñoom la.
Wër nanu, wër nanu ba noppi rek nu xëy suba gisaat leen ci réew mi. Waxoon naa ko fii temps yële yàggul. Waaw, wër nanu ba yàgg ñu xëyaat gisaat leen fii, ñoom affaire yi ci réew mi. Waaw, ñu commencé par groupe. Waaw, commencé ci tëli bi, commencé ci accident yi, ndax dañuy bëmax oto yi. Waaw, dañuy jël oto yi di leen bëmax ci kaw nit ñi, wax naa ko.
Ci lu ma xam man, ci lu ma xam man, li ñu rey fii kenn xamul na mu toll, kenn xamul na mu toll. Te dañu mën tooñ, te dañuy avancer ci.
Dañu doy waar te dañuy xalaat, te Yàlla daf leen may pouvoir.
Te ils sont très puissants, ma wax la ko, ils sont très puissants. Ñu ngi fi, ñu ngi may dégg. Bu ma dematee rek xare bi takk.
Léegi lu leen neex def, te li ñuy yàq, li ñuy yàq kenn xamul na mu toll, te li ci nitu Yàlla yi di daj kenn xamul na mu mel.
Na sëñ Babacar defante woon ak ñoom ca Ndar, ba ñu ne dañuy enlever doomu Yaama Njaay ja, ndax xale ba dafa rafet ba nga ni lii lu mu doon.
Bu ñu gisee léegi jigéen ju tollu diggante, nuy def le tout pour nga avorter. Noonu la ñuy def. Bu nu mënul def nga avorter, nu utiliser seen pouvoir, changer sa doom def ko keneen. Bu ñëwee bokk ci ñoom, ñu récupérer ko. Ils sont très puissants ci côté boobu.
Ñu ni dañ koy enlever, sëñ Babacar opposé ca, ñu xeex ak moom, parce que bu ñu mënul xeex ak yow ci sa jëmm, dañuy seet ku la jege, ñu xeex ak moom, gaañ ko.
Waaw, dem nañu ba nit dina ëmb doomam, nu récupérer ko ñoom, changer ko balaa xale bi di judd, ndax yëg nañ ni bu juddoo léeg-léeg mu rëcc leen. Léegi loolu la ñuy xew.
Ñu ngi fee dell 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 Sénégal, ndax moome nañu fu ne, def fa caay-caay gu leen neex. Waaye fii daal am na lu leen fi metti, am na fi lu leen metti, te lu ñu mën ci lu bon dañu koy def. Man xam naa ko.
Combat bi 2011 lañ ko commencé woon, sunu diggante ak affaire yi. 2011 lañ ko commencé. Nu xareek ñoom, xareek ñoom, xareek ñoom. Xut bu zamaan bi fi nekkoon à l'époque ni moom am na jot te am na seen jot te du leen bàyyi. Xeex feek ñoom xeex bu métti, ñu daw génn Sénégal gi dem dugg Mali. Waxoon naa ko. Waaw, bu ñu duggee Mali nga déggaat li xew Mali yépp ca la xew. Waaw, ñu nekk fa, nekk fa, nekk fa, lu nekk nu def. Waaw, demoon nañu ba defe ni sax nun xanaa fàtte nañu, ndax jóge nañ fi dem nañ fa Côte d'Ivoire, fu ne dem nañ. Waaw.
En 2011 ñii lan nga defoon, yàgg nañ leen génne réew mi, ñuy dellu si 2011 rek génne woon nañ leen. Nu dugg Mali, tas ko, lu ne am fa, lu ne am fa. Nu dellu see, ndax ñoom Sénégal mënuñu digérer ku wax am naa sëriñ rek ni ma nga nu denc Sénégal. Loolu daal naq dina leen, naq dina leen ko. Lu ñu xam ña nga cay daj.
Ñu ngi fees dell Ndakaaru fi mu nekk, te xawma luñ fiy wut ak fu muy mujj. Moo tax ku ne nay ñaanal moroom ma, ku nekk nay ñaanal moroom ma, ku nekk nay baalu moroom ma. Man loolu rek laa ci xam. Waaye ñu ngi fi de, kër yépp lañu dugg bi yoon, bàyyiwuñu kër kenn. Te mën a tooñ nag, mën a tooñ.
Gaz yi ngay dégg muy explosé, seen loxo ngi ci. Kër yi tàkk, seen loxo ngi ci. Accident yi moom kenn waxul sax waxam. Waaw, lu nu yëg ni daal yaa ngi ci jëm te muy diine, daañu fexe gàllankoor lool. Waaw, lu nu capable amul. Dem na ba ndox mi ngay taaj pour sangu, ñu jàng ci ay baat yoo xam ne boo ko sangoo tawat.
Te ils sont très puissants, ma wax la ko, ils sont très puissants, ñu ngi fi.
Waaw, yi ngay dégg yëpp ñoom la. Waaw, gis nga yi ngay dégg yëpp ci accident yi, ñu ngi naan chauffeur seeg xaw ma nangam permis point di wax, ñoom la. Waaw, ñu ngi ci fees dell di def lañ daan def. Waaw, te tey la wàllu gën a ay, ndax léegi dajal jàppal na leen tànk ak branche. Waaw, loolu bi ma ko yëgee yàggul, bi ma ko yëgee yàggul, parce que damay wasifa ba tëdd, gis leen rek, gis leen ku ne. Waaw, keroog dama ci gis benn mbokk dugg ci si benn kër, laaj ci benn nit, xale bi di dem di ko wan nit ki, mu dóor ko jaasi. Mës nga gis ko dugg ci si kër, nuyoo nuyoo baatu asalaamaaleykum, waa ji ni ko waaleykum salaam, mu ni ko déew laay seet, même kam doon seet man xam naa ko, Ndar gi la dëkk. Xale bi ni ko xaaral ma woolu ko, mi ngi nëbbu jaasi. Xale bi wan ko ginnaaw di ko woy, mu dóor ko jaasi, daw génn.
Du lu ñuy régler nii ci tribunal wala leneen de, ci xëy ba lañ koy régler, ndax ku nu bëgg utiliser léegi utiliser te facilement sax, facilement. Fekk la nga nekk en bonne santé, nu indi la crise cardiaque ci yoo xam ni dañ la koy insérer sa biir yaram, doo ko yëg booy nelaw. Moo tax booy nelaw te léemu woo ci jamono yi nu toll, yaa ngi xaru, yaa ngi xaru. Fu ne la ñuy infiltré, fu ne la ñuy dugg.
Waaw, xare la. Gis nga yonent bi rekk ni cëram rëy. Waaw, man la Alaaji Abdu Kan doomam, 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 doomam la ñu naroon a enlever, mun leen du fi jóg, te xam na nu muy def ba duñ fi jóg.
Ah, ma ni kon de foog nu commencé waat rek. Waaw, ma ni kon de foog nu commencé waat rek, la góor ga waxoon, delloo mbattuma ca daal. Waaw, foog nu commencé waat rek, delloo mbattuma ca daal. Waaw, ndax loolu moom kuy nelaw defe ni buñ ko bàyyee ci réew mi moom, waxuma la tas réew mi gën a tuuti ci affaire yi di lu nu mën. Waaw, te léegi kenn waxatul seen wax, ndax am nañu pouvoir, kenn xamatu leen, kenn xamatu leen. Xutbu zamaan bi doon wax seen wax ba mu làqoo ba léegi kenn waxatul seen wax. Moo tax ñi ngi fu mu nekk nu leen neex def. Waaw, te ñooñu pouvoir bi leen Yàlla may lépp la ñuy yàq. Xoola, xoola nombre d'accidents yi léegi par jour, xoola nombre d'accidents yi par jour. Bis boo dégg benn, dégg benn, te léegi kat boo dégg ak dee bi ñooy ànd. Waaw, xoola nombre de morts yeeg yeneen façon bu nekk, te benn bu ca nekk ñoom affaire yi di seen wàll.
Kon nag ñaan du doy, ñaan du doy, ñaan du doy.
Looloo tax yonent bi daan wax, bu Yàlla jëlee suraat bu mel ni Ayatul Kursi, nee na def ko mu dox sa diggante ak ñoom, nga jàng téere bu tedd bu mel ni Alxuraan ba pare bàyyi woo xel lay sa ngànnaay, nee na lu la dal yaa tooñ sa bopp.
Ndax ñoom Alquran rekk lañu ragal ci kaw suuf, Alquran rekk lañu ragal ci kaw suuf.
Looloo tax ku yëbboo di muslu ci ñoom lu am solo la, parce que fu ñu dematee xadaratul ilaahiya ba Dinañ leen surveiller di wax ci ñoom. Nitu Yàlla yi ñu ngi koy def guddi ak bëccëg nag. Fu ñu jógeeti fii ci monde shahada dem xadaratul ilahiyya, dinañu wax ci ñoom. Waaye xay ba li ñu mën a wax ci ñoom lenn rek la, mooy joxe ay baat yu nit di jàng, joxe ay baat yu nit di jàng, ndax yàgg nañu ci jamono.